El Hadj dafa wax loo am mu ne nañ xool ci Bouba. Alors lan mooy diggante Bouba ak Viviane fi mu nekk nii, donte doon nañ sëy?
Waaw, diggante Bouba ak Viviane de.
Parce que diggante
ñu ci bëri gisoon nañ ci Zeyna Ndour bi muy ubbi boutique am bi. Ñu naan ay Bouba Ndour nuyu na Viviane wala nuyu ko.
Wala nuyu ko.
Wala nuyu ko, même lu ci mënta nekk.
Mais Rataxul.
ñoom dañoo sëy ba tas. Ba pare am nañ ay doom, même bu rataxee ak bu rataxul, ñoom jigéen ñi ñoo war a def li nga xam ne moom mooy seen devoir. Waaw, ñoom jigéen ñi bu dee yëgal nañ leen ko, ndax xam naa ne Viviane moom ku ko xam-xam ne na pànk na pànk goo xam ne mooy loolu daal. Est-ce que yëgal nañ leen ko? Mais buñ leen ko yëgalee ñu toog te ñëwuñu, dañoo def loo xam ne lu ñaaw la. Vraiment kenn rafetlu ko, ndax tey jii ni ñu juree doomu Aby Ndour googu, noonu la ñu juree ki nga xam ne moom mooy Zeyna. Noonu la ñu juree ki nga xam ne moom mooy Philippe. Wax dëgg Yàlla, ñun moom fekkee ñu ci boole dugguñu ci ay famille jàmbur, jaxasee ñu weeyu li ñuy internet won, li ñu gis moom la ñuy toog di wax.
Constat en général.
Waaw, loolu la ñuy def suñu analyse.
Mais dafa am
Ndax dañ fa gis Fatou Géwël toog ak beneen sœuru Viviane, gis naa ko, il paraît que sœuram la parce que dafa nduróog Viviane. Te ñun amuñu habitude di gis loolu, bàjjen la ñu war a gis. Ñoom ñu toog, maamam gis, ñu waxal ko ay baaxu maamam, ndax Zeyna xale la boo xam ne def fi dara lu ñaaw.
Mais Bamba, Est-ce que Bouba Ndour moo ko war a yéegal la famille Ndourène ou Viviane?
dëgg Yàlla, yaayam ay xaritam.
Bouba moo ko war a yéegal waa la famille Ndourène parce que
Non, Bouba war na leen ko mën a yëgal parce que Viviane bu ñuy takk doomam, Bouba dina ko yëg.
loolu laay expliquer. C'est pas à Viviane. Viviane amatul dara lu ko lié ak Bouba lu dul famille bi ñu am par exemple. Comprendre nga li ma expliqué, ñaari doom yi ñoom.
Ah, mais jaadu na nag ngeen nga dem ci ay.
Kan mooy maye doomu jàmbur te doo ko yëgal papaam?
D'accord, Non, déggoo li may expliqué.
Loolu amul fenn. Alaaji.
Il faut nga déglu ma. Dama ni Bouba Ndour moom en personne moo ko war a wax ay sœuram, parce que damay wax ne y a eu problème entre Viviane ay Aby Ndour. Même bu fekkoon ni sax dañu reyante, ku nekk dafa rey sa doomu moroom, Bouba buy mayee doomam, c'est pas à Viviane mu war a dem wax ko waa kër Ndey Soxna Mbuub. Bouba en personne moo bokk ak ñoom ndey ak baay, war leen a wax, war leen a responsabiliser ci yëf yi. Comprendre li ma, je ne défends pas Viviane, mais daf ci am loo xamante ni nit ku nekk dafa am kër ndey, am kër baay. Kër baay ba nga xam ne am na ko muy Boubacar Ndour te mu jur ko, moo moom la nga xam cër bis ay sëram moom ci Zeyna moo leen ko war a jox, mais pas Viviane. Foofu laay waxee.
D'accord, Darmanko, lan mooy cëru baay, cëru Viviane, cëru Bouba Ndour bés ba quoi, bés bi ñu jëm, lan mooy sa responsabilité, ndax mi ngi dégg coow yi?
Dëgg la, Bamba, damay wax rek ne dans la vie, il y a toujours une belle occasion pour se réconcilier. Maanaam damay fàttali toujours ne boo nekkee famille référence, nit ku Yàlla baaxal, nit koo xam ne artiste de renommée internationale la, bokk ci famille bi, ngalawaay war lu bari war ngeen di ko def, ndax moom famille référence lan, ndax tey jii que ñu wax ko ak ñu bañ ko wax, ñi leen envier bari na. Ndax ay artistes génn nañ fa, ñu siiw génn nañ fa, ku ci mel ni Bouba Ndour, xamuñu ko ci Viviane Kassé, gis nañ li mu def ci musique, mu nekk loo xam ne ay repères lañ ci def lu baax. Donc il n'est jamais trop tard pour bien faire. Mariage bi nekk une belle occasion pour ñoom, pour ñu juboo, c'est l'occasion ou jamais. Mais su may wax ci kaw Bouba Ndour, Zeyna Ndour est très proche de sa maman. Loolu am na, mais bu nu fiyeewoo ci loolu rek campé fa, maanaam lu ñaaw mën naa am. Bouba Ndour, il faut qu'il décide. Wane ne mooy baay bi, maanaam cordon ombilical bi nga xam ne tey moo daggoon, mën nañ koo defaraat, parce que il n'est jamais trop tard pour bien faire.
D'accord, mais Ngoné ak El Hadj, da ngeen doon wax lu am solo léegi, mooy du Bouba moo war a yëgle, El Hadj moo wax loolu.
Mais
Mais nit sa doom, Bouba yëgul woon ne par exemple ñu ngi bëgg ci Zeyna, bu ñu ko dee bëgg ci, au moins Viviane am na ci responsabilité dem ci ay bàjjanam wax.
Non, non.
Ah bon?
Ah déedéet, Viviane am na ci responsabilité.
Buñ dee bëgg si, bu fekkee ni dañuy bëgg si.
Bu sekkee ay bàjjanam, bu dee sekkee ay bàjjanam jàmm, am nañ droit woo leen ne leen seen doom kat
Zeyna, xaaral, xaaral ma ñëw Ngoné. Non, non, dafa
Indil nañ
am na ku koy bëgg si.
Mais
Defal Defal ndànk.
Avant waru gar di ñëw. War na mën a wax ne am na ku koy bëgg bu dee bàjjan yi
Bu fekkee dañuy bëgg
Non, mais si.
sekk nañu jàmm.
Bu fekkee ni dañuy bëgg Zeyna,
Hey.
Waaw.
Du Viviane la ñu war a waxtaan si, Boubacar Ndour la ñu war a waxtaan si, mooy kilifa Zeyna.
Teraanga yi Bouba Ndour lañ koy indil.
Non, ay gëmuma ci teraanga yi.
Dafa am deux étapes. Dafa am deux étapes.
Dafa am ñaari étape.
Non, dañuy waxtaan, dañuy waxtaan.
Étape Bouba Ndour, étape Bouba Ndour.
Dañuy waxtaan.
Jotagut.
Xam nga état bu non, état bu Bouba Ndour moo war a njëkk.
Lañ toll.
Waaw, non.
Xam nga dama may ma daal, non, daf ma posé question, non, daf ma laaj, bàyyi ma daal.
Waaw, d'accord.
Xam nga Bouba Ndour tey jii fooy dem di ñaani soxna, ñii ñëw di waxtaan si bàyyi ba la ñuy waxtaan.
Dëgg la.
Bu fekkee mi ngi si kaw suuf.
Dëgg la.
Bu fekkee new fa, bu yaay ji war na leen yebal ci ki ñu ko bàyyee la ñuy waxtaan.
Dëgg la.
Kon te bàyyi mi ngi dund, kon Bouba Ndour mooy première kilifa Zeyna.
Dëgg la.
J'espère que ni Bouba Ndour, bu fekkee ni seet si nañ ko, waxtaan nag moom.
War na droit taxaw ak ay sëram ne la kat Zeyna dafa am ñu koy bëgg.
Mais dafa ndànk, alaaji, yóbbu nga ay teraanga, bés boo yóbbu teraanga yi, est-ce que buuba ngay dem di ko yóbbul teraanga yi?
Non,
Waaw, foofu.
Côté boobu nag laay wax.
eggaguñ foofu, fa laa jëm si.
Ah
Dafa am leen loo xam ne moo jiitu warugar, mooy
Non, dama leen ma bàyyi ma daaneel aussi.
ah, waaw
communication. Tey Zeyna ci yaayam la nekk ak
Moom laay wax.
waaw,
yooyu, bu ñëw di ko seet si yaayam, tey moo war a yëkkati téléphone am wax ak papaam ne ko am na kat ku koy seet si nangam a nangam, parce que warugar dafa am lu ko jiitu, communication la.
waru gar yi,
Waaw, foofu laay, loolu laay wax.
Warugar deuxième point lay ñëwee.
C'est que dafa am ñaari étape yoo xam ne ku nekk yaa ko moom.
mais waru gar yi yóbbuluñ ko buuba.
Waaw, yóbbu ñu ko buuba
Mais man loolu laay wax.
Waaw, dafa am ñaari étape yoo xam ne bàjjan.
Mais man non, du question warugar.
fi Zeyna di yeewoo lañ ko war a indi.
Warugar yoonu góor nekku ci. Góor yoonam nekkul ci warugar.
Waaw, non, comprendre na.
Mais Viviane xamoon na jour bi waru gar yi di ñëw.
Mais d'accord naa, mais man xam nga li ma lay expliquer.
Surtout jigéen ak yaayam, ñoom ñaar nu ñu xaritoowee ak
Waaw,
Dama ni dama ni
clip bu bees bi mu génnee,
ah oui,
dama ni
ñoom ñaar nu ñu xaritoowee sax.
ni ñu xaru toowee non mënoon na def.
dama ni non, dañuy waxtaan. Dama ni tey jii Boubacar Ndour moom moo war a informer ses sœurs.
Ah, allez-y.
Ay bàjjanu kii ne leen kat
D'accord, d'accord.
Diw dañ koy bëgg.
Zeyna dañ koy maye bis sàngam, am na ñu koy bëgg si.
Dëgg la.
Dañ ba jàpp nañ bis dañ ko war a maye bis sàngam.
Maye bi deuxième la, dafay am liy jiitu maye.
Te sax am na ci famille yoo xamante ni bu ñu dee waxtaan si sax bàjjen yi dañuy toog, dañuy assister.
Mais ñaar yooyu ban étape moo jiitu?
Mais état bu waxtaan bi,
Non, état non, dafa am étape bu nu toll.
Déedéet, Yàlla yaa ngi juum de.
Dafa am étape bu Bamba soulevé.
waaw.
Étape boobu yëfi jigéen kese la.
Kase
Jigéen waa ma ñëw, dafa am étape bu nu soulevé ci plateau bi.
Mais état bu góor mooy njëkk ci sëy.
Dañoo indi soulevé étape bu kuy nangook seen
étape bu góor bi day mujj de.
Waaw, mais
yooyu,
Discussion mooy jiitu ba pare.
non, kon kooku kon ñooñu amuñu kilifa.
mais yëfu jigéen kese la.
Parce
Waaw, ma ñëw.
Déedéet, bu ko jàppee noonu.
que nag bu ñu nit ko am kilifa, ne famille bu am kilifa ñu ñëw di la bëgg si, papa ja lañu war a njëkk a waxtaanal.
Déedéet, balaa ngaa yegg ci papa, balaa ngaa yegg ci papa am na luy njëkk a jiitu.
Kon papa ja
Déggu li ma la, am na lu njëkk a jiitu, parce que tey ji balaa ngeen dem balaa tey xale bu góor bi di yegg ci ay parents yi, dafa am loo xam ne moom la war a waxtaan ak copinam, waxtaan koog yaayam ba dënk ko.
non, papa la war a waxtaanal.
Déedéet, relation damaa bëgg sa doom, bëgg naa ko takk, premier pas yi yaay ngay wax ak doom ba ñu confirmer, ba ñu yaakaar ne ñii nangu nañu, doo ko yegg ci papa parent.
Non,
Waaw waaw,
Ay itam hélas tam ñun yàgg nañoo bëggante nag,
papa war a njëkk a nangu ci sëy.
non,
ndax bu dee sax benn fan wala ñaari fan sax ñaan si nañ nag tamit sëy nañ.
Sëy bàyyi ci war a njëkk a nangu. Non, defal ndànk, defal ndànk, defal ndànk, defal ndànk. Yaay bu nangoo te baay ba nanguwul, donte divorce dafa am seen diggante.
Non, yaay moo yéemu la plupart, moo yéemu relation,
Yaay day yëgle
Yaaya yëngal,
mais boo bëggee ci papa ngay dem.
am na ku koy bëgg, demal waxtaan.
yaaya yëngal,
Mais
Papa ji mooy am
waaw waaw waaw.
yaay mooy
waa
papa ji.
yëg ne ko demal ci papam nangam.
mais nan digloonte ndax ñu kii.
Waaw kay,
Non, nan digloonte.
Waaw, bàyyam juboo la de.
woo bàjjanam, mën na woo bàjjanam en personne ne ko ah sa doom de am na ku koy bëgg.
Waaw, mais ngoone, mais ngoone étape bi nu toll Bamba soulevé ko ba plateau bi di boy, mooy étape bu ku koy nangu yooyu.
Kay,
Yooyu
waaw kay,
Ku koy nangu,
yëfu jigéen la. Viviane moo koy rafetal ci turandoo buy dund nga woo ko.
waaw kay.
ku koy nangu.
Yaa ngi dégg? Mais état bu maye laa la wax, Bouba Ndour moo ko res. Mais étape bi nu toll mooy may gi
Wax loolu laa wax.
Non, yeggaguñu maye,
Waa non, d'accord.
ku koy nangu beeg noonu.
Non, déedéet, état déedéet, dafa xam nga
yeggaguñu maye ku koy nangu ak ñoom bàjjan
Pas
man xam non, dañoo toll ci état bu non, déedéet, déedéet.
ak ay ñoom bàjjan ak
mais pas de waaw.
Dañoo toll ci état bu ay bàjjanam ñëwuñu. Ay bàjjanam da ngeen di xalaat lan moo tax ñëwuñu ak lan moo leen ko war a wax ñoom.
ndax yëg nañ ko avant ñëwuñu, avant ñëwuñu,
C'est loolu laay wax.
Loolu dëgg la.
Même bu fekkee am nañ problème ak Viviane, am na bàyyi waajuram
ndax yëg nañ ko. Ñaari wax la. Hey,
Waaw ba
bu jigéen ndayam lañ amal problème, mais amuñu problème papaam. Papaam moo war a informer sa propre famille.
est-ce que ndeyam am na ak ñëpp problème sax? Parce que abi la ñu gis.
Non, quel que soit alpha, même bu amoon ak ñëpp problème aussi, baay ji moo war a wax ay bàjjanam que leen diw kat dañ koy bëgg si. Après le yaay ji di ñëw. Mais j'espère que ni baay mais nag mënul bokk ak ñeen day soxna Mbuub ak Iliman Ndour, Viviane di leen fa jéggi.
El Hadj sa xarit, sa wax, sa xalaat la, mën nañ la ko nangul.
Mais may bu njëkk.
Waaw,
Ñen ñoo koy récupérer.
jigéen ñi ñoo koy récupérer.
Léegi nag moo tax ñu ne nag comme turandoo buy dund te gisuñu ko, foofu la problème bi nekk.
Déedéet, xam naa papa jee koy récupérer.
Te Viviane la mën a doon, mënul doon Buuba. Foofu la ñuy waxee. Yow saa dégg nañ la, yow yaa ngi wax farata gi.
Non, d'accord naa li ngeen wax.
Yow ñun dañoo nekk ci zaahir gi, yow ci baatin bi nga nekk, mooy may gi li ëpp fulla ci mbir.
Loolu deuxième étape bi la.
Yaa ngi dégg? Yow farata gi ngay wax, farata gi mooy Bouba Ndour moo yor kaddu gi. Mais dana la ku koy nangoog nangam amul fu ñu ko bind ci diine.
Non, góor moom dina mu war ko day gis ba pare.
Waaw, léegi nag loolu laa lay wax ne la gisuñu turandoo, gisuñu.
Bu yaay discuter
Ah, man de dama wax loolu yan war.
Waaw, léegi gisuñu turandoo.
Zeyna, ñu laaj ko ndax nangu na wala nangul, ba Viviane taxaw ci bu mën a xam ne doomam nangu na wala nangul, balaa ñoo yegg ci bàjjan, balaa ñoo yegg ci baay, balaa ñoo yegg ci maam ak yeneen ak yeneen, dafa am li nga xam ne moom moo ko war a njëkk a jiitu, mooy waxtaan boo xam ne communication la. Diw sa doom kat am na ku ko bëgg, am na de ku fi ñëw waxtaan si diw diw la, waaye nag doy na ma, mais nee na dina yónni ay parents. Xale bu góor bi du moom mooy ñëw kese, day ñëw waxtaan ak yaayam ba yaayam jokkalanteeg papaam ba ñu xam ne lii trouvé nañu terrain d'entente, ñu doog a yeble.
Non, waxtaan buy dem xale, waxtaan moom buy am sax xale bu góor bi du ko fekkee.
Yeble boobu nag mooy jëm nag ci, moo jëm ci buuba ak yeneen ak yeneen.
Xale bu góor bi bu waxtaan dem, bu ñuy waxtaan xale bu góor bi d'habitude du ko fekkee.
Waaw, dëgg la.
Waaw.
c'est bon maintenant.
El Hadj na munoo gëj barki demoo ñaay ba jóge ci mariage da nga ne dag ñuy waasaale. Ñun tam bu dee benn fan demoon nañ de, dañoo nekk ay retour nag ñu
Non,
Non, kii daa bëgg diine moom li ci kii
fësate ñu dellu si, waaye bu doon benn fan nag demoon nañ.
non, non, du question.
daa bëgg diine moom li ciy diine moo ko ñor.
Ah déedéet, bu jàpp nañ comme yow barki démb nga mujjee dem ba jur say seex tëgg sa garaamu se bëgg ñoo ruube, duñ ko
Yow li ciy diine moo la ñor.
Non, xam nga.
nangu. Waaw, ñun nag yéy nañ ci gura daaw yi,
Ci yoon la ko teg de, ba mu koy def ci
Dara
yéy nañ
yoon la ko
Ndoura Sène, Ndoura ñu ngi lay bëggee, nee na déglu leen Ndoura yaa mën jëlaate.
ci gura daaw yi.
Ne déglu leen Darmanko, Darmanko nga jël yow.
Darmanko la jël Noura rek.
Alors merci. Dañu jàll ci beneen après débat bi, jàll ci beneen point.